Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Suratu Shu'ara yi, saaru waykat yi, Makka la wàccee. Makka la wàccee. Loolu ulamaawu tafsir ñu néew ci ñoom ñoo ne ci am na ay aaya yu ci wàccee Madina, waaye li nottal mooy saar yu Makka la wàccee. Ibnu Abbas ne na 200 aaya ngi ci Shu'ara ak 27. 27. Su fekkee ne taat seen miim du aaya, kon mu ne ak juróom benn. Waaye en tout cas Xafsa ñoom taa siin miim aaya la, kon nag ak juróom ñaar. Noonu lañ koy jàngee. Inna nuun ak siin gi da nga koy lidgaam ci miim mi. Taa siin miim, noonu lañ koy jàngee. Sama borom rek nag moo xam lu mu nam ma ci baasin boobu ba maasu ko. Tilka loolu ci des nag ayatul kitaab yi, ay téere bi la, almubiin bu di aji bir. Yàlla ne yonent bi, weddi gi nit ñiy weddi, xanaa daf laa métti ba nga bëgg ci rey sa bopp, mënoo ci dara. Laallaka baaxiun nafsaka, bul rey sa bopp. Allah yakunu, bu ñu nekkut muminin di way gëm Yàlla, bu ci rey sa bopp. Laallaka, ndax yow, baaxiun aji alak nga, nafsaka sa bopp, allah yakunu, ba ñu nekk tit muminina di way gëm Yàlla. Ndax loolu da nga cee bëgg alak sa bopp, jaru ko. In nasha, suñu neexoon day, nu nazzil, ñu wàccee, alayhim ci ñoom, mina samaa'i, bàyyi ko ci asamaan, aayatan kawteef goo xam ne su ñëwee ñëpp danañu gëm, neex ak naqari. Su ma neexoon man Yàlla ma indi kawteef gu leen di tiital ba ñëpp danañu gëm. Kon nag bu amee ñu gëmut, bàyyil, bu ci rey sa bopp. Ñu wàccee ci ñoom aaya boo xam ne su dikkee, fa dallat, dal di yendu, a'naaquhum, seen doq ya, xaadiina, di way toroxlu, lahaa, ngir ragal kawteef googu, te defuma ko. Wa maa yaatihim, du dikkal leen, min dikrin, ci waar, min arrahman, gu bàyyee ko ci Yàlla, muhdasin, gu ñuy waxtaanee di ko nettali. Amul benn kawteef bu jógee ci Yàlla mu ñëw ñu di ko waxtaanee ak di ko leeral ak di ci tiit wala di ci bég, illa kaanu, lu may ñoom yéeféer yi ñu nekk ñoom, mu'ridina, di way dëddu, anhu, ca kawteef googule. Kon faqad kazabu, weddi nañ rek. Fa sa yaatihim, xal sana dikkal leen, am ba uma kaanu, soley la ñu nekkoon, yastahzi'uuna, di yejji ko bii ci loolu. Buur ne awalam yaraw, moo ndax bon dañoo seetut, ilal ardi, jëm ci suuf si. Su fekkee lu ma indi ñu weddi ko, xanaa dañoo seetantalut li nekk ci suuf, li ma ci def ci kawtéef, loolu day tekki sama kattan, war nañ ci doxe ba gëm ma, ba xam ma. Kam ñaata anbat naa la ñu saxal fiyaa ci suuf ci xeetu gàncax, ku ko xam? Ki jógee Kajoor bu ñëwee dem Saalum ñu wan ko garab du xam nu mu tudd. Saalum Saalum bu demee Jolof ñu wan ko ak garab xamul nu mu tudd. Bu yàggul rek am na genn garab ci Alquran, ku dëkkul Njàmbur ca kaw ak Jolof, buñ la ko waxee aw tur nga cay xam, doo ko dégg, muy nguy sigar. Jolof rek lay am ak ca kaw ca Njàmbur. Kon nag ana ñaata gàncax la Yàlla def ci kaw suuf, kenn xamut leen. Kam ambatna fiha min kulli zawjin, bépp xeeti gàncax boo xam ne karimin aji tedd la. Zawju foofu maanaahu nawu. Inna fi dalika, aji nekk la ci loolu, laayatan kawteef a ngi ci. Waaye wa maa kaana nekkut aktarum gën ji bari seen dey muminin di way gëm ak lu kawteef yi bëree bari ba gën a bari. Wa inna rabbaka, nak sa borom, la huwa moom, al aziz mooy aji not ci kattanam, arrahim mooy aji yërëm. Dellu siwaat na ci Moussa ak Firawna ak mbooloom. Daanaka xissa Moussa nettali woon nañ ko intégralement, bàyyi wuñ ci woon dara. Fii nag day def talxiis. Talxiis mooy résumé. Résumé lay def ci xissa Moussa.
Ni mu koy résumé, Hajazi daf ne xisa Musa ak Firawna, saari alquran téereb kaw bi ba ca ba suuf bi, fu nekk rek daanaka wax na ko fa. Mu ne nga tàmbali ci Baqara, Laaraaf, Yunus, Huud, Taha, Shuara, Namli, Qasas, Ghafiri, Sajda, Naziat, fu ci nekk nettali na ko fa. Waaye nag ay anasir la, ay élément la ak i thème. Thème bu ci nekk day am ci saar wuñ ko gën a développé. Léeg-léeg mu développé ko ci benn saar ñaari yoon. Mu ne bu fekkee juddug Muusa la ak nàmpalam, loolu Qasas moo ko nettali ak Taaha. Bu fekkee Muusa ni mu yaroo ci kër Firawna la, Shuara bii moo koy nettali. Mu ne waaye ni Muusa génnee Misra jëm Madyana di daw, xaraja minha xaayifan yataraqabu, kooku mu ne Taaha nettali na ko ak Qasas. Musa na mu dëkkee ci suuf ci réewu Madyan ak nam fa wàccee, looloon ca Qasas. Mu ne Musa na ko Shuaybu tonto mu sàmmal ko 8 at wala 10 at, mu door koo may jabar, loola nga ca Qasas. Waaye Musa fi mu dajeek Yàlla ci waadil muqaddas, mu ne ma ngi ci Taaha, waaye ñëw na ci Qasas ñaari yoon, ñëw na it ci Namli. Ni Yàlla yónnee Musa ma ngi ci suratu Taaha ci ñaari béréb, waaye ñëw na ci Shuaraaw ak Naziat. Ni Musa jógee nag Madyana di ñibbisi Misra pour woo si Firawna, loolu nag ci Laaraaf lañ ko jàngoon, dañ ko jàng ci Shuara. Musa ni muy dàgg santeeg Firawna ba Firawna naan moom mooy Yàlla, loolu ci Taaha lañ ko jàngoon, daan ko jàngaat ci Shuara. Li Firawna di réeree yàlli Musa ji bay wooteeg yàlloom, loolu ci Qasas lañ koy jàng ak ci Ghafiri. Kawteef yi Yàlla joxoon Musa muy juróom-ñeenti kawteef ya, loola ca Laaraaf lañ ko jàng, wal jaraada wal qumala ila axiri. Naka noonu jàng nañ ko ci Yunus, dana ñëw ci Taaha moom kawteef ya, ak noonu ci Shuara, ndax juróom-ñeenti kawteef la woon gannaaw jaraadal qumala ak dafadia ak dammoog tamsuboog ak yetwaak yi demee ni ki noonu. Mu ne Firawna nag wéy gëmu wéy ci kéefër ga di lor bani Israil ba Musa nar a génn ak bani Israil, loolu ci Laaraaf lañ ko jàng ak ci Gaafiri ñaari yoon. Waaye fexel ga Firawna fexel Musa ngir bëgg kaara yi, loolu ci Gaafiri lañ koy jàng. Labal gañ labal Firawna nag bay fa yaram wa mu ne ñu nga nekk kawtéef ba yowmal qiyam, loolu jàng nañ ko ci Laaraaf, ci Isra, ci Namli, ci Qasas, ci Zuxruf ba ca Naziat. Génn gi nga xam ne ci la Musa génn ànd ak bani Israil nag, dal di ñëw ba ci baxru Xalzoom bëgg jàll, Firawna dab ko fa, mu door yet wa, ndox ma teqali ko mu jàll, Firawna ñëw dal di fa lab. Loolu ci Laaraaf lañ ko jàng ak ci Yunus ak ci Isra ak ci Taaha ak ci Shuara ak ci Doxaan. Loolu mooy résumé qissatu Musa ni mu tasaaroo ci Alquran. Fii nag dana fi jël ab cër bu xaw a yaatu. Mu ne wa iz naada, yow yonent bi jàngatal ba wooyee rabbuka sa borom Musa Musa, ba Yàlla di woo Musa naan ko an eey iiti dikkalal alqawma nit ña addalimina ña di way tooñ. Ñan la? Qawma Firawna, badal la ci qawma bu njëkk ba. Te loolu borom bayaan nee na su fekkee ne arab dafa indi benn baat def ci liif ak laam, mu ne ba yàgg mu defaat baat ba defaat ci liif ak laam, mu ne kon baat bu njëkk bi kat mooy bu mujj bi benn la. Waaye su indee benn baat def ci liif ak laam indiwaat ko amul liif ak laam, ba tey kat bu njëkk bee bu mujj bi badal rek lay doon ci moom, siraatal mustaqim ak siraatal lazin. Waaye bu indee baat muy nakira, mu indiwaat ko muy nakira, mu baamtu ko, kon baat bu njëkk beeg bu mujj bi jotewuñ dara.
Moo tax yonent bi ne jarul ngay tiit ci àddina, ñàkk gu nekk rek, jafe gu nekk, ñaari yomb ñu ngi ci kanamam. Ndax Yàlla moo ne inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran. Ñaari yusri yëpp am na lif ak lam, kon benn jafe rek la. Ñaari yusri yi amut lif ak lam, kon ñaar la. Yonent bi ne lan yuxlibal yusraani usrun waxidu, comme li borom bayaan wax, wa an imamil mursalina waaridu lan yuxlibal yusraani usrun waxidu. Kon nag fii bu indee al qawma mu am lif ak laam, mu indee ti qawma Firawna, kon bii badal la ci bii, kon bu njëkk bay bu mujj bi, bii taara na bale taarawut, moo tax mu nekk badal. An itil qawma zalimin, ñan la? Qawma Firawna. Allah yattaquun, ndax duñu ragal Yàlla. Qaala wax Musaa ne rabbi Yàlla, yàgg may yónni ci Firawna mu mbaru mii, ini man dey axaafu ragal naa an yukaddibuuna ñu weddi ma, te man damaa naqari deret, buñ ma weddee rek damay dal di mer, dal di xeex, ñu rey ma wala ma rey. Axaafu ragal naa kat an yukaddibuuna ñu weddi ma de, ndax weddi neexut te man mënu ma koo muñ, ndax wa yadiqu day xat sadri sama xol, te man bu ma meree wala yantaliqu boyul du boy lisaani sama làmmiñ, dama mën a waxati, ndax man làkk woowu fàtti naa ko, ndax man nampuma ko. Israël yi la maa amee 30 at laa fa jóg, 10 at maa ngi ci àll bi ba dégg fi arab, sama làmmiñ boyut ci làkku xibt, làkku africain woowu fàtti naa ko. Te nag aw làkk boo ko déggut boo ciy xuloo dañ lay gaaw a not. Loolu moo tax doomu aadama li mu nàmp ni mu dëgëree ci moom. Xam nga nit ki làkk wu mu jàngate nàmp ko it bu meree ci làkkam la mën a saaga. Saaga moom ci sa làkk rek, soo meree rek da nga cey dellu. Da nga gis koy wax ab tubaab bi yàgg ne waaye tubaab bi maa ngi koy dal di dellu ci lim nàmpoon, te jàng na ko kat mën na koo wax, waaye loolu moom booy géntit ci saw làkk ngay gént. Moo tax Moussa ne bu caaxaan fàccee nag nàmp ma loolu, te kon buñ ma ci xasee ma mer, soo meree may dal di saaga ci xibt wala ci arab, ndax wala yantaliqu lisaani ci loolu. Kon nag farsil yónnil ila Haarun, sama rakk Haaruna ma nga fa, mosu faa jógee, dégg na làkk wa, naa fekk ñu yónni ko mu di ma dimbale. Te it nag defoon naa fa dara, defoon naa fa gaaf, wala hum ñeel na leen àllee waroon ma zanbun bakkaar, ndax reyoon naa fa ak nit. Te gis nga ni ko Firawna waxoon naan waaw alam nu rabbika fii naa walidan wa faalta faalataka lati faalta, du yow dañ laa foroon ci dex gi yar la fi nga def fi li nga fi defoon. Mu ne loola fàttewuma ko, defoon naa ko fa. Wala hum alayya zanbun fa xaafu ragal naa nag an yaqtuluuna ñu jàpp ma sax rey ma. Foofu nag borom bi daal di jëfandikoo wéetoo nag ne kallaa déeréet, duñu la rey dara, dara du la jot. Fazhaba dem leen rek bi ayaati naag samay kawtéef, inaa ñun Yàlla maakum noo ngi ànd ak yéen, mustami'una noo ngi déglu. Loolu garanti la. Kël leen Firawna fa qoolaa wax leen ko ne inaa ñun rasulu rabbil alamin, yonent borom bindeef yi lanu. Ngeen wax ko ne que an arsil na nga yónni maana ànd ak bani Israël ñu jaamu ji Yàlla te bay jaamu xëram. Ah, mu dem wax loola. Firawna ne ko aha, yow sama baay for la, teg la fi ñu yar la fi, sama baay adopté la, te kooku moo doon sama magu baay, léegi dee na, man maa fi Firawna, nga yaakaar ne fàtte naa ko, maag yow maase. Alam nu rabbika, ndax yaruñ la woon fii naa ci sun kër baay, wali dan nga di ku ñu for, wala bis nga sax fii naa ci ñun, min umrika ci sab dunda siniina 30 at, wa faalta nga def fi faalataka sa jëf ju bon jooju, lati ji nga xam ne faalta defoon nga fi, nga rey fi nit dal di daw, wante te yow minal kafirin yaa nga bokk ci yéefar yi, tey nga ñëw naan Yàlla la yónni. Xas na ko de, wax na ko lu metti. Amuloo bàyyi, dañ laa for, sama kër bàyyi nga yaroo, sama lekku bàyyi nga lekk ba màgg, defoon nga fi bakkaarab rey nit, ñu lay wër nga nëbbu, tey nga ñëw ne Yàlla la yónni. Jooju wax wàccee na ko wàccee boo xam ne bu fekkoon àndul ak ndigalal Yàlla du mën a demati. Waaye xaala wax Musaa ne waaw faaltuha defoon naa loolu isan boobu, wa ana man mina dallina bokkoon naa ci ñi kenn yónni wut, dañ yónni wuñ ma woon booba xaw ma lii. Loolu moo taxoon fa faratu ma daw minkum ci yéen, lama xiftukum bi ma leen ragalee ma daw. Léegi nag fa wahaba may na lii ñeel ma rabbi sama borom xukman atte bi, wa jaalani Yàlla def na ma minal mursalin ma bokk ci ñi ñu yónni ña. Te it man du ma weddi sama borom. Wa tilka loolu ni'matun xéewal la, Te mu nuhaa da nga koy xéewal, daf koy xéewal moom alayya ci man. Ana abatta nga jaamu bani Israil. Xéewal googu nag nga xam ne dama leen koy ñaaxee, yow ngay jaamloo bani Israil, loolu la bëgg nga bàyyi ko. Qaala wax Firawna ne waaw, maa rabbul alamin, rabbul alamin mi ngay wax mooy kan? Kan mooy borom binde fi ku may man? Qaala wax Moussa ne rabbul alamin du yow, ndax rabbul alamin mooy rabbu samawaati ki moom asamaan wal ardeeg suuf uma baynahuma ak li ci diggante bi. In kuntum dem nekk ngeen yéen mbooloo mi wër Firawna muqinee di way wóolu loolu kii la. Firawna ne ah waaw, ji wax ñor na di, mbaa bu ko nit ñi dégloo duñ ko far gëm bàyyi ma. Qaala mu wax li man xawloo ñu ko wër, ah ala tastami'una, dégg yéen a ngi dégg li muy waxam. Qaala wey Moussa di wax ne rabbukum kookoy seen borom de, wa rabbu abaayikum mooy borom seen bàyyi al awwalina ñi di way jëkk. Qaala wax Firawna ne aha inna rasulakum, bu fekkee am na ci yéen ñu ko gëm daal, seen yonente bii allazi ursila ilaykum bi ñu yónni ci yéen la bañ noonu dof la. Moussa faalihut qaala ma ngay wax rek ne Yàlla day rabbul mashriqi moom penku bi wal maghribi ak sowu bi wa ma baynahuma ak li ci diggante bi in kuntum taaqiloon bu ngeen amee xel. Qaala wax Firawna ne aha léegi daal caaxaan jeex na, lay ni taxasta boo fi jàppee ilahan Yàlla xeyri ku may man laa jaalannaka dinaa def la minal masjunina ca kaso ba rek. Léegi ñooñu ñu tëj daal ci la lay boole, beneen Yàlla bu dul man daal boo ko fi bëggee indi kaso nga jëm. Qaala wax Moussa ne waaw awalaw jiitu ka, xanaa balaa maa tëj kaso kay damay def bàkkaar. Awalaw jiitu ko ndax donte indil naa la bi shay'in ci lëf mu biin lu birit danga ma tëj rek yow. Qaala wax Firawna ne déedéet, faati bihi indi ko, indil kawteef. In kunta ndem nekk nga kay mina sadiqina ci way dëggu ne am nga kawteef, indi ko, indil lu yéemu luy wane ne Yàlla la yónni. Fa alqaa mu sànni asaawu yatam wa fa isa ci betteel hiya yat wa sobaanun mu nekk ñangoor mu biinun nag mu di aji bir jig ñangoor bi moom du jaanu ñangoor ndax mu biin la. Mu ne benn ngoog. Firawna ne ko ah ndax am nga beneen? Wa nazaa mu daal di summi génnee yadahu loxom bi nekkoon ci jibam. Fa isa hiya ci betteel bayda loxo ba daal di weex tall li nazirin ñeel ña koy xool mel ni lamp. Mu ne beneen a ngoog. Qaala wax Firawna lil malayi ñeel mbooloo mi xawlahu ñu ko wër ne waaw inna haada naka kii kat la saahirun jabarkat la alim bu xam jabar nag. Yuridu bëgg na nag an yuxrijakum mu génnee leen min ardikum ci seen suuf si bi sixri ak jabaram gi le. Fa maza taamurun lu ngeen may digal lu may def ak kii waay dafa bëgg a jabar ba not ñu. Xaaloo ñu ne ko arjihu muñal ko yiixe ko. Jàngoon nan baat bi ci gannaaw ne ci lañ jëlee marji a arjihu yiixe ko tuuti. Waa xaaw ak mbokkam nel tekk rek wa baas nga yónni nag fil madayin ci dëkk ya xaashirin nga ne leen nañ ñëw mbir moom ñu nekk di way booloo nga yónni ñëpp ne nañ ñëw. Ndax Égypte ñoo fi gën a bëri jabar wool bu xaaba yépp ñu dikk yaatoo ko ñu indil la ñu dikkee la bi kulli saxaarin bépp jabaraakoon alimin bu daa ji xam ni moom mu ñëw ñu jabarante. Ñu ne noonu lay def. Fa jumia booleef saxaaratu jabarkat yépp li miqaati yawmin ci randiwu bés boo xam ne maalumin bu ñu xam la muy bésab gaaw. Wa qiila waxeef li naa si ñeel nit ñi ne waaw xalantum ndax yéen mujtamiuuna ndax yéen waaye bëgg ngeen a daje tey ku bëgg a seetaan na ñëw loolu mooy xalantum mujtamiuun ku bëgg a seetaan ñëwal laala naa ndax nun na tabiu ñu topp saarata jabar ga in kaanoo bu nekk bu ne bu ñu nekkee hum ñoom alxaalibina ñoo di way not ñu xam ne ñoo not ñun itam bu notee ñu xam ne ñun la ñu dal di daje nag ci samedi ja ci yoor yoor an yuxshara naasa duhan. Falama jaa ba dikkee saaratu jabar ya ñu ne sànni leen xaalu ñu ne li Firawna ah balaa noo njongante kat dañuy seet lan la ñuy fay gannaaw njongante gi. Ay na la na ndax ñeel nañu la ajaran yool in kunna ndem nekk nañ nax nu ñun alxaalibina ñoo di way not ndax suñ gañee danañ am yool. Qaala wax Firawna ne naam waaw waaw wa innakum yéen kay isan bu ngeen gañee waxuma sax fay leen waaye la minal muqarrabin ci pale bi ngeen di dëkk ngeen di bokk ci ñuy jegeel buur bi. Ah ñu ne kon loolu day jar na ko gaaña dugg ca.
Qaala wax lahum ñe leen Moussa, Moussa ne coow li bari na, alqu sànni leen, ma antum laa yéen mulquuna da ngeen koy sànni ci géew bi rek def leen ko. Fa alqaw ñu sànni xibaalahum seen buum yañ indi woon, wa isiyahum ak seen yet ya, ñu sànni ko géew ba fees dell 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 ak i jaan. Géew bi yépp ñu def koy jaan. Wa qaalu ñu nga naan bi izzati Firawna, ci màggug Firawna ci la ñuy sànni. Inna ñun dey la naxnu ñun alxaalibuun ñoo di way not. Moussa tàmbali di lox nag, Yàlla ne ko Moussa sànnil sa yedi waa ji, laa yaxaafu la dayal mursaluun, man ku ma yónni dootul ragal. Fa alqaa mu sànni Moussa asaawu yetam wa, fa isa ci betteel hiya yet wa talqafu ma ngay lekk maa yafikuuna lépp lu ñu doon dudal Yàlla ci njabar di ko fa teg, yet wa dal di lekk lépp. Jaani ñangoor ja Moussa sànni lekk na lépp la nekkoon ci géew bi, mu wan na ko taxaw nag jàkkarloog nit ñi nag di buusu ak di leen dàq. Fa ulqiya daanu loof nërmeelu saharatu jabarkat yépp, ñëpp ñu ne nërëm ci suuf, saajidiina ñu di way sujjóot. Xam nga mbir mu nekk boo ko xamee lool, lu ca bokkul rek nga xammi ko. Gaa yi dañoo xam njabar lool, biñ gisee lu ci bokkul rek ñu sujjóotal Yàlla ne lii bokkut, lii leneen la. Xaalo ñu ne ñun kat kii jabarut leneen la, ndax njabar dara réeruñu ci te lii xamuñu ko, kon li Yàlla la, kon aman naa gëm nañ bi rabbil alamin borom mbindeef yi le. Ñu ne mooy kan? Mu ne mooy rabbu Musa wa Harun. Qaala wax Firawna ne aha complot la, amantum lahu gëm ngeen ko, qabla an azana lakum njëkk may joxe ndigal ci gëm gi sax gëm ngeen ko, xam naa ko. Innahu Musa mi la kabirukum mooy seen mag, la si mi nga xam ne allamakum xamaloon na leen sixra jabar gi, waaye man xam ngeen nu may defam, dama leen di jàpp yéen ñëpp rey leen, buggal leen, daaj leen ci garab yi. Fala sawfa taalamuuna xal sa ngeen a xam, la uqatti anna danaa dagg aydiyakum seeni loxo, wa arjulakum ak seeni tànk, min xilaafin cib jàllawle, loxom ndeyjoor ak tànkab càmmoñ, wala usallibannakum danaa daaj leen ca kaw garab yi ajmain yéen ñëpp, yéen jabarkat yi. Xaalu ñu ne ko bu yebo laa dayra, loolu ñun duñu lor, ndax ñun xam nañ àddina day jeex te li ñu gëm àllaaxira tax, kon loolu mënul noo lor, ndax innaa ñun munqalibuuna way dellu lañ ila rabbina jëm ci suñ borom. Innaa ñun kay natma noo ngi yaakaar ci suñu tub gi an yaxfira di baal lanaa ñeel ñu rabbuna suñu borom xatayaana suñu bakkaar, an kunna ndax nekkoon nanu awwalal muminin njël be nag ñi gëm lii. Léegi nag Firawna loolu mooy li ko dese woon ci mbir, mooy njongante, dagge sante ne ñu gañe ko, njongante ne ñu gañe ko, bu xaabay Firawna ya far topp Muusa, mu ne kon nag doole ci des kat, daal di dajale dooleem ak ngànnaayam, ne bu ëllëgee ma dal képp ku bokk ci bani Israël wala nga gëm leen dinaa la rey wala ma génne la dëkk bi. Yàlla ne yéex nga, waaw xëy naa ñun wax yu nañ ila Musa jëm ci Musa biig ne an asri na nga rañaan bi ibaadeeg sama jaam yi ngeen génn mi réew, innakum yéen mutabauna, gaa yi dañ leen topp, daw leen dañ leen topp, jëm leen Palestine danañ leen topp. Faar sa la yónni Firawna fil madaayini ci dëkk ya xaashirin, ñu ñëw ñoom ñëpp mbirom ñu di way booloo. Ba ñëwee ba wër ko ne ko waaw Firawna loo wax? Mu ne inna haawulaayi naka ñii di bani Israil la shirdimatun as mbooloo la, qalila qaliloo nañu tuuti, wa innahum ñoom day la ghaizuna way merloo lañu la naa ci ñun, mbooloo su tuuti lañ te merloo nañ ñu. Wa inna nun nag la jamiun mbooloo lañ xasiroona mu ñëppay wattandiku ndax sunu ngannaay ak sunu kattan. Buur ne Yàlla ne noonu laa def ba génne leen dëkk bi, ndax bu ñu alkoon ci biir dëkk bi sax kon ñu yàq ci alal ji dara, waaye bëgg naa ñu génne dëkk bi alku ci bitti, alal ji des fi ñu gëm Yàlla jël ko. Wa axrajnaahum ñu génnee leen min janaatin ca tool ya, wa uyuunin ak sewnde ya, wa kunoosin ak ndamba ya, wa maqaamin ak place ya muy maqaama ya, karimin yu tedd yépp ma génne leen ko ñu alko ca àll ba. Kazalika naka noonu wa awrasnaaha doon na loo nañu alal jag dëkk ba bani Israël seen gannaaw, fa atbaauhum ñu topp leen mushriqina ñu nga jëm ca penku Égypte, maanaam ñu nga jëm ca baaru Xalzoom pour jàll dem Palestine. Ba ñu yegg ci géej ga, Musaa ne Yàlla inna la mudrakuun, gaa ak ñuy jodde ñu nga nee di yegg si. Sama borom ne kalla, duñ leen jodde. Moo tax mu ne fa lama taraa Ba séenante aljamaani ñaari mbooloo ya, qaala wax asaabu Musa, gaa yi ñoo ne Musa inna ñun dey la mudrakuun, ñu nar a jot lañ. Gaa yaa nga ne le. Qaala wax Musa ne kallaa déedéet, inna ma'i ànd naag man rabbi sama borom, sa yaa diine dana ma jubal ba wax ma ni may def. Fa waxi naa ñu dal di wax yu ila Musa ne ko an ey adrib dóoral bi asaaka ci sa yet wa albaxra géej ga, mu dóor ko fan falaqa mu xotteeku, fa kaana nekk kullu firqin bépp kuré ka taw di nekk mel niw doj al azim bu daa ji màgg. Ndox mi dal di xar fukki xar-xar ak ñaar, ndox mi dal di wogu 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 ba ca kaw, bàyyi ay xàll yoo xam ne dafa dem ba ca beeñ ba. Wa aslaf naa ñoo ngay jegel nag suma foofale alaaxari na ñeneen ñi, noo ngay jegel firaw nag nitam ñi ngay gën a jege si ñoom. Gaañu soobu nañ jàll nañ, ba ñu jàllee ba jàll firaw na yegg si ne xuus ak pëndam ak ab xareem. Gaa yi xool ko ne Yàlla nu ñuy def nag, mu ne nu Moussa def soobu leen, gaa yi dal di soobu. Waan jey naa musal nañ Moussa woon maahu ak ñaan ak ñoom ajmain, suma axraq naa labal nañ alaaxari na ñenn ñi. Inna fi zalik aji nekk la ci lii it laa ayatin kaw teefa ngoog. Te it waaye nag wa maa kaana nekkut ak turam ñi gën a bari ci ñoom mu'minin di way gëm Yàlla. Wa inna rabbaka nag sa borom la huwa moom al aziz mooy aji not ci kàttanam, arrahim mooy aji yëram ay jaamam. Mu ñëw ci qissatu yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, nettali woon nañ ko ay yoon waaye mu ngi koy waxaat. Mu ne wat lu jàngaltal alayhim ci ñoom naba Ibrahim soloy Ibrahim. Nga ne ko num doxe woon? Mu ne is qaala bu muy wax li abi ñeel baayam ja Azara wa qawmi yeeg ñitam ñe ne naan leen maa ta'buduun lan ngeen di jaamu. Ibrahima dal di ñëw ne waaw yaay kuy sa yow ku la moom? Yaayam ne ko sa baay. Mu ne baay yow ku la moom? Mu ne Namrud. Mu ne Namrud ku ko moom? Ñu ne ko yaarey gémmiñ, kooku di Yàlla nga naan ku ko moom. Ibrahima moom mu ngi laaj ne leen maa ta'buduun? Qaalu ñu ne ko ñun dey gannaaw Namrud moom naabudu dañuy jaamu xanaa asnaaman ay xiram. Te Yàlla yi Namrud leen yëlif, Namrud it Yàlla yee ko yëlif. Fa na dallu ñu yendu nu sax aakifina di way sax laa ci jaamu xiram. Qaala wax Ibrahima ne waaw kon nag ñëw leen ñu discuter. Su fekkee xiram yi moom ngeen di jaamu, hal yasmaunakum ndax danañ leen dégg, is tad'uuna bu ngeen leen wooyee, aw yanfaunakum wala ndax danañ leen jëriñ, aw yadurrunakum wala ndax dañ leen lor. Qaala ñu ne déedéet, ñun kay bal wajadnaa fekkoon nañu rek abana suñ bàyyi yafalu nañuy def kazalika noonu. Ñun kay dañ ca fekk baay ak maam rek. Ki ñu doon jàngal ne dinay bàyyi mu ne yan na baax, mu ne gis nga bu baaxul doom ci la xala nekk lu may lu néew. Koo gis rek ci dinay baayam lay nekk, bu nekkut ci dinay baayam rek mu ne baayam yaru ko. Waaye bu fa nekkee ba ci yoon wa muy am sax yoonu baay jala bu ko yaree, bu amee sax weneen yoon rek baay jaa ko yarut. Kon dinay bàyyi na bàyyi góorgóorlu ndax dineem baax, ndax bu baaxut kat xal sa naa yàq ñu ca topp ñëpp. Gis nga ñii luy seen lay, wajadna abana kazalika yafaalu, ndax lu bàyyi di def moom doom daf ca war a da ko war a def rek, loolu rek la yaakaar ne mooy regal. Xaala wax Ibrahima ne waaw afaraytum du ngeen ma solo kon maa kuntum li ngeen nekkoon taabuduuna di jaamu ko antum yéen wa abaawukum ak seen baay, waxuma baay yi leen jur sax waaye al aqdamuun baay yu jëkk-jëkk ya muy maam ya ba ci yéen li ngeen di jaamu. Fa innahum ñooñu aduwwun noon la lii ñeel ma man de, lépp lu ngeen jaamu tuddul Yàlla rek sama noon la. Moo tax mu ne illa rabbil alamin, lépp lu ngeen fi jaamu lu mooy Yàlla man sama noon la. Ndax ya man sama Yàlla la si mooy ki nga xam ne xalaqani bind na ma, foo moom yahdini moo may jubal, wala si mooy ki nga xam ne moom yut'imuni daf may leyal, wa yasqini moo may nandal, wa iza maritu su ma oppee foo moom yashfini moo may saafara, wala si mooy ki nga xam ne yumituni moo may rey, wa yuhyini mu di ma dundal, wala si mooy ki nga xam ne man atma damay yaakaar an yaxfira mu baal lii ñeel ma xatiyat yi samay ñaawteef yow ma din bés a pay ba. Rabbi Yàlla xabli yàlla nga may xukman atte wa aliq ni yàlla nga yéegal ma bi saalihiina ci way yiw yi ñii ba ma bokk ak ñoom it nañ tàggoo bagaas. Wajaal yàlla nga def lii ñeel ma lisaana sidqin lamiñ wu dëggu fil aaxarina ñi mujj ñëw. Loolu mooy bayre ak yiw fu ñu la tuddee ne kii ku baax la, mooy lisaana sidqin fil aaxarin. Am na ko. Wajaal ni yàlla nga def ma min warasati jannati naim, ma bokk ci ñuy doon na aljana yi xéewal. Wax fir yàlla nga baal nag li abi sama baay, Yàlla baalal sama baay.
Innahu naka bàyyi day kaana nekk na mina daalina ci way réer yi de. Loolu moo ko dëloon, moo ne ko woon sa astaghfiru lak, comme waxoon na ko nag foog dana ko def, waaye jubluwu ci dara illa an mawidatin wa adaiya, da ko dëloon rek, waaye ba mu ko wóoree ne bàyyam du baax mu génn ci. Mu ne kon Ibrahima dal di wax loolu, mu ne wala tuxzini, bul toroxal ma yawma yubaasuun, bés ba dee fi dekkal nit ñi de. Ndax keroog yawma laa yanfaa mooy bés ba du jëriñ maalun alal wala banuun, du caagin ay doom du jëriñ, illa man lu mooy ku dikk ci kanam Yàlla ak alal jaag doom ja, te mu dikkal Yàlla bi qalbin ànd ak xol boo xam ne salimin bu mucc la ci bokkaale. Loolu rek mooy jëriñ keroog. Ndax bu keroogee wa uslifat jegeñaleef aljannatu aljanna lil muttaqin ñeel ñi ragal Yàlla, wa burizat génneef aljahimu safara lil gaawin ñeel way réer ya. Wa qiila waxeef lahum ñeel leen ne waaw yéen aynama kuntum, ana li ngeen nekkoon taabuduuna di jaamu ko min duni laahi te duhut Yàlla. Ku doon jaamu ku dul Yàlla, Yàlla ne ana ki nga doon jaamu. Hal yansurunakum, ndax danañu leen dimbale ba du ngeen dee, ndax danañ leen dimbale ba duñ leen lakk, ndax dañ leen dimbale ba suuf du leen lekk, aw yantasiru, ndax danañu dimbandikoo ci yéen. Yaakaar naa yantasiruuna minkum walakin laa yansurunakum. Bi Yàlla waxee loolu nag ne wax la joo xam ne day ju leen jaaxal la, mu ne kon dey fa kub ki bu alageef dëppeef juutaleef jetteef fiyaa ca safara hum ñoom ñooñu réeroon, wal gaawuuna ak ñi leen doon réeral yépp ñu jett leen ci safara. Way réer ya way bew yaak ñi leen bewal yépp ñu du jett leen foofale. Ak ñan? Wa junoodu iblis, ak lil bi ànd ak iblis, ajmaoona ñoom ñëpp nag. Qaalu ñu ngay waxante, wahum ñoom fiyaa ci biir safara yaxtasimuuna ñu ngay xuloo, taalaahi géñ nañ ci Yàlla, in kunna naka nekkoon nañ la fi dalaalin ci réer mu binin guddaa ji biir. Yéen ñii ndekki mënu leen dara, yéen a ngi ni nekk ak ñun ci safara sa, ñu ndeke noo dofoon, isnu sawikum bañ leen di yemale bi rabbil alamin ak borom bindee fi. Ndax loolu amun ko fi. Bari na ci nun ñoo xam ne sax bëgg dañ wax ne lu Yàlla am soxla wuñu ko, waaye ana fu ñuy mujj toog nekk ñu ndekki noo réeroon biñ leen di yemaleeg rabbil alamin. Wa ma adallana réeralunu ilal mujrimun, def ko ci bàkkaar yi rek ñoo ñu réeral. Ndeke fa maa la naa ñeelu ñu min shafiina way rammu. Ñun dañ yaakaaroon ne kii daal ku ñuy rus la, boo àndeek moom boo deful dara itam boo demee ñu rus ko rek ñu rammu. Ndeke fa maa la naa min shafiin wala sadiqin, amuñ benn xarit xamimin bu sellu xarit bu ñuy dimbale. Ana lan mooy nekk seen mébét? Ñu ne falaw ana la naa donte ñeela nañu karratan genn ak kiin nu akkaat addina dellu fa, kon day fa nakkuuna dana nekk minal muminina ci ñi gëm Yàlla. Du baaxati. Buur ne yow mi demagul foofu, inna fi zalika ji nekk li ci wax ji laa ayatan kawtee fa ngoog de, war nga cee waaru balaa ngaa waroo noonu. Waaye wa maa kaana nekkut ak tarum gën ji bari seen dey muminin di way gëm Yàlla. Wa inna rabbaka naka sa borom moom la huwa al aziz, mooy aji not ci kattanam, arrahim mooy aji yërëm ay jaamam. Mu dellu si ci qissatu Nuux alayhi salaatu wasalaam, moom it dawe woon na. Buur ne kaddabat weddi woon na qawmu nuuxin. Kalimatu qawmu mën nañ ko góoral, mën nañ ko jigéenal. Daf ko jigéenal nag moo tax mu ne kaddabat, ndax qawmu ak njigéen nekkut ci baat bi, te itam baat bi ci boppam du mbooloo. Xanaa baat bi mooy ismu jinsi jamaa. Su fekkoon baat bi ci boppam mooy jumla, mooy jamaa, ñu ne kon loola moo tax, waaye baat bi dafa rëy ndax ismu jins turu xeet wa yépp la, mooy xawmu. Te arab dafa waxoon ne mbooloo ci làkku arab jigéen la. Am na benn nax wi bu ko wéyoon ba ay nit dajee fale fexeel ko ne dañ koy rey. Tiitut, ñu ne ko lu tax doo tiit? Mu ne mbooloo jigéen lañ, kenn ku dëgguma leen man. Inna qawmi tajamma'u Wa li qatli tahaddathu laa ubali bi jamcihim kullu jamcin muannasu. Loolu moo tax mu ne kaddabat qawmu nuuhin al mursalin. Baatu mbooloo jigéen la ko arab di def toujours. Is qaala ba wax noo lahum ñeel leen axoom seen mbokk ma Nuux ne yéen alla tattaquun, xanaa du ngeen ragal Yàlla. Daf leen a gaaral waaye dëgëralut, waxut alla tattaquun siddu ko, daf ne ala tattaquun, xanaa du ngeen ragal Yàlla. Kooku taarid la waaye defu ko taxdid. Kon waxam nooy na, wax ji def na ci yar pour rek ki muy woo mën koo topp. Mu teg ci ne inni man de lakum ñeel leen rasulun yonent laa aminun bu ñu wóolu. Lu yonent bu ñu wóolu mooy duma fen, li ma wax yëpp dëgg lay doon. Fa taqullaa, ragal leen Yàlla, waatiuni ti ngeen topp ma. Loola la leen Noox wax alayhi salaatu wasalaam. Argument yim leen di jox yu am solo la. Bu njëkk bi mooy da leen a gaaral ragal Yàlla gi rek, forcé wu ci kenn. Ñaareel bi mu ne ku wóor laa, duma fen. Ñetteel bi waxul ragal leen ma, def na ragal leen Yàlla te topp ma ci lim ma digal. Ñeenteel bi ci anasër yi boobu nag moo gën a am solo. Xam nga waxtu woy wootee jëmee ci Yàlla, boo ca laxasee dara rek ku am xel daf la koy bàyyee. Waaye bu fekkee laxasoo ci woote bi dara, ah Yàlla dong ngay tax. Loolu nag la wax mu ne wa ma asalukum, man de laajuma leen ali ci topp gi min ajrin benn yool, sasuma bayluhuma teguma kenn lenn. Ma asalukum alayhi min ajr, ndax man maa ngi kër kër yi waaye fi ma yaakaar yool du ci yéen. In ajriya déet sama bi yool illa ala rabbil alamin, lu may mu war borom binde fi. Kon argument wooteem mat na. Fattaqullaha, ragal leen Yàlla, kon waatiuni ngeen topp ma ci lii. Lan lañ ko tontu? Xaalu ñu ne ko gis nga kii argument ni mu dëgëree, waaye ñi koy weddi li ñuy indi ci lay ni muy doye dee. Anuminu, ndax dañuy gëm laka ñeel la, wa tabaaka te topp la al arzaluuna way suufe yi, al arzaluuna baadolo yi, ñooñu rek la topp de. Yow gisuñu kenn ku am maanaa ku la topp. Qaala wax na wax ne wa maa ilmi, déeta xam sama de, bi maa kaanoo ci lañ nekk yaamaloon di def ko, ñi ma topp daal li ñuy jëf xaw ma ko, wootewuma sax xam ko. Kon nag seen ak kaweeg seen ak suufee du sama mbir, ndax duut maa leen di xisaab. In xisaabuhum, dee seen xisaab, illa ala rabbi, lu may mu war sama borom, law tashcuruun, su ngeen yëgoon loolu. Te nag wa ma ana den man bi taaridil muminin, du ma dàq nag ñi ma gëm, ñi ma gëm di ma topp, gëm Yàlla, du ma leen dàq de. Ndax in ana den man illa nazirun, lu may ma nekk kuy waare, mubinun, ku daa ji bir jig waare. Xaalo ñu ne ko léegi sax wax ji sonal nanu, soo ko bawul sax nu rey la. Lay lam tan tey boo daytaluwut ci wax ji yaa Noox, la takuna na da nga nekk léegi minal marjumiina, ci ñi ñu jam ba ñu dee. Xaala wax na woon rabbi Yàlla, ah inna qawmi, samaw nit nag yematuñ, waaye kaddabooni weddi nañ ma te tëkku nañ ma. Léegi nag te yaa ma santoon lii, te junne at a ngi ni yu manqué 50 maa ngi ci, te mosuma wax lu ñaaw, mosuma koo def. Léegi nag sonn naa, faftax yan na nga atte nag bay ni sama diggante wa bay nu mag ñoom fatan ab atte bu gaaw. Te booy atte nag Yàlla war na jinni nag ma musal ci la ngay atte de woon maa yee ko ànd ak man minal mu'minin, ci ñi gëm Yàlla. Yàlla ne moo tax it ba ñu indee atte ba muy tuufaan ba, fa an jëy naahu musal nañ ko man maa ku ànd ak moom fil fulki ci gaal ga almashxuuni gu ñu feesal ga. Summa agraq naa ñu labal baadu gannaaw ga albaqin ñu ci des. Inna fi zalik aji nekk la ci lu laayatin kawteef ngoog geneen. Wa maa kaana waaye nekkul aktarum gën ci bëri ci ni ñooñu muminin di way gëm Yàlla. Wa inna rabbaka nak sa borom day lahu moom al aziz mooy aji not ci kattan, arrahim mooy aji yëram ay jaamam. Mu ñëw ci qissatu Huud ak nitam ña, moom it nettali woon nan ko. Mu ne kaddabat weddi woon na it aadun, nitu aad ya weddi nañ kan al mursalina ñañ yónni woon ña. Is qaala ba waxee lawum ñe leen axoom seen mbokk ma Huud ne ala tattaquun, xanaa du ngeen ragal Yàlla. Inni man dey lakum ñe leen rasulun yonent la aminun bu wóor. Fa taqullaa ragal leen Yàlla wa atiuni ti ngeen topp ma. Wa ma asalukum laajuma leen alayhi ci topp gi min ajrin benn yool. In ajriya déet sama yool ila ala rabbil alamin lu may mu war borom bindee fi.
Niroo gi tax na kaa ngi dañuy jamee saar wi pour di ko tari, ndax li muy wax da koy waxaat te bu jeexee mu indi keneen, moo tax muy ami runge. Mu ne atabnuuna, ndax da ngeen di tabax bi kulli riin bépp tund aayatan kawtéef mu di tabax ba sottal nag taabasuuna ngeen di fo. Yàlla jox leen kàttan nag xam-xam, tund wu ne ngeen tabax fa étage, gannaaw gën a ngeen di fo. Wa tattaxiduuna ngeen di jàpp masania ay liggéeyukaay, laallakum ndax yéen taxluduuna ngeen beelu, yéen a ngi ci usines yi kër kër yi ndax ngeen yàgg fi, ngeen développé ngeen yàgg. Wa ida batashtum, su fekkee da ngeen nar a songoog Yàlla day, batashtum kon léewaato ngeen jabbaarina ay mbër. Fattaqullaa ragal leen Yàlla, waatiuni ngeen topp ma. Yéen a ngi mbëru ba su ngeen léewaatoo ay mbër ngeen di doon, su ngeen di xeex kenn du leen di man. Am ngeen ay usine di liggéey di développé ndax ngeen yàgg fi, étage bu ne ngeen tabax ko ci tund, gannaaw ga ngeen di fo di ca teg. Fattaqullaa waatiuni. Fattaqu alladi ragal leen Yàlla mi nga xam ne amaddakum moo leen tëbb bi ma taalamuuna li ngeen xamut, amaddakum mu dolli leen bi anaamin ci jur wa banina ki doom wa janaatin ak aljanna wa uyunin ak sewnde. Inni man axaafu ragal naa aleykum ci yéen bu ngeen ma topput aadaaba yawmin mbugalam bés azimin bu dee aji màgg. Qaaloo ñu ne eey Hóot, sawaawun alayna, sa wax ji bari na, nga wax ak nga noppi daal moyem ci ñun. Aw azta waar nga am lam takun nekkoo minal waaidina ci way waar yi, waaye ñun nii la ñuy mel. Bur ne in haza déet lii ilaa xuluqul awalin, lu mooy jikkoy ñu njëkk ñi rek, mooy aljahlul murakkab ak taanit ak inkaarul muabbad, kooku xuluqul awalin la. Wa ma nahnu déet ñun bi muaddabiina ñu di ñuñ bugal, ñun li ngay wax ñun concerné wuñu, ñun kenn duñu bugal. In haza déet lii ila xuluqul awalin, lii jikko la wala nga ne aaday ñu njëkk ña la. Aaday ñu njëkk ñi mooy nit ko xam ne na mel la mel, wax du jeexital ci moom dara. Fa kaddabuhu ñu weddi ko, wa alaknaahu moo tax alag nañ leen. Inna fi zalik aji nekk la ci loolu laayatan kawtéef, wa maa kaana nekku daak tanom ngeen di bëri seen muminin di way gëm Yàlla. Wa inna rabbaka nak sa borom la huwa moom al aziz mooy aji not ci kàttanam, arrahim mooy aji yëram ay jaamam. Mu ñëw ci qissatu Saalax ak nitam ña Samuud, ñoom it noonu la nettali woon nan ko. Mu ne kaddabat weddi woon na Samuudu al mursalina ñuy yónni ña. Is qaala ba waxee lahum ñeel leen axuhum seen mbokk ma Saalax ne ala tattaquun, xanaa du ngeen ragal Yàlla. Inni man de ilakum ñeel leen rasulun yónnente la aminun bu ñu wóolu nag. Fattaqullaha ragal leen Yàlla, waatiuuni te ngeen topp ma. Wa ma asalukum laajuma leen alayhi ci topp gi min ajrin benn yool, in ajriya naka déet sama yool illa ala rabbil alamin lu may mu war borom bindee fi. Atutrakuun ndax yaakaar ngeen ne def dees na bàyyi leen rek fii ma haahunaa ci li nekk fii ngeen weddi Yàlla ba pare ñu baleen fi amin ne ngeen di am sécurité kóolute, loolu ngeen yaakaar fi janaatin ci al tool yi le wa uyunin ak sewnde yi wa zuruin ak mbay yi wa naxlin ak tàndarma yi nga xam ne taluha poccetam la muy focc hadimun aji gotteeku la. Wa tanhituuna yéen a ngi yett minal jibaali ci doj yi bu yootin ay néeg farihiina mbir moom ngeen di way rëy rëylu. Fattaqullaa ragal leen Yàlla waatiuni te ngeen topp ma ci li may wax. Wala tutiu bu leen topp amral musrifin ndigalal way yàq ya li ci ne ñi nga xam ne yufsiduuna ña ngay yàq fil ardi ci suuf wala yuslixuuna te duñ yewenal. Qaalu ñu ne innama anta naka yow day minal musaxarin, yow da ngaa dof, da ngaa jommi, minal musaxarin bokk nga ci ñi ñu jommal ba ñu dof, dañ laa njabar, yow daal dañ laa liggéey rek. Yow Saalax ba nga fi juddoo nekkoon gune guñ yaakaar ci dëkk bi le, nga ñëw ndekk yow dañ laa jabar ba nga mel ni le. Xanaa nga fàtte ne maa anta déet yow illa bashar, lu may nga nekk di mbindeef mislu naa kem nun rek. Kon fa la Yàlla yónnee fii nga juddoo yaru fii fuñ la yónnee kañ Faati indil bi ayatin kawteef in kunta boo nekkee mina sadiqina ci way dëggu indil kawteef. Qaala mu ne haadihi mu ngi ni le naaqatu nag gëlëm la Gu jigéen gu bàyyee ko ci xeer wi, kenn xamut gën gëlëm a ko jur. Te it li leen di yëgal ni gëlëm gi kawteef la, maa ko fi indi mu jógee ci doj wi, moo di ne day wuute gëlëm yi, moo ëpp gëlëm yi, moo leen sut, te day naan teen bi yëpp. Bés bu gëlëm gi ayee naan, su naanee teen bi day ngëcc, kenn du naanati. Laa ñeel na ko shirbun ak naan, te moo di ab cër ci naan gi. Wala kum ñeel na leen yéen itam shirbu yawmin, cërëb bés, maalumin bu ñu xam. Tey mooy naan, bu ëllëgee ngeen root. Waaye gëlëm gi, wala tamassuha, bu leen ko laalale bi sooyin ci lu bonde. Bu ngeen ko defee fa sabab soosa dina tax be yaaxudakum jàppaleen aadabu yawmin, mbugalam bés, adimin bu daa ji màgg. Ñu woo Xudaar Ibnu Salit, dal di ko jox paak bi, ne ko yow nag yaay ki nga xam ne fu mbooloo nekk njaaxum ba yaa koy def. Xam nga loolu day am ci mbooloo, benn sañ wax boo xam ne su mbooloo ñëwee rek ku ne da koy teggi rek moo koy raq. Ko kay dof ba. Imam Malikin radiallahu an daf ne woon Shafii: iza kunta fi jamaatin fa kun askatahum wa in asabu asabta maahum. Soo nekkatee ci mbooloo ñuy wax seen waxi àddina, mu ne gën a la noppi rek. Suñ waxee lu baax, bu ñëwee ne waaye ñi fi ñëwoon a baax, waay bokk nga ca. Mu ne waaye buñ juumee ka doon wax rek la. Wa in axtaw, mu ne axtaw waxdahum. Mbir mu ñuy teggi ay wi teggil ni ñoom rek, kenn ñemewut. Xudaar ne moom ñeme na, gaa yi jox ko paak, mu dem la jëlam nga doget ko, def koy saam, dugal ci dëkk bi, kër gu ne mu dugal fa saam ne togg leen. Dem nag ñaqte xëpp takk deret, yore paak bi ne Saalax rey naa gëlëm ga, dëkk bi moom la ñuy reeree tey, loo mën def ko. Saalax ne Yàlla, gaañe day def nañ ma lu ma naqari, toppuñ ma, weddi nañ ma, indi naa kawtéef, ñoo ko laaj, joxe naa ko, ñu weddi ko, ma ne buñ ko laal, ñu rey ko, taxaw nag ci sama kanam ne loo man defal. Yàlla man nag mënuma, yow yaa man te yaa ma waxoon def naa, yaa ci des gàññaangoog. Yàlla ne ko ndax suba sori na? Mu ne ko déedéet, laysa subhu bi qarib, suba jege na. Mu ne bàyyil ba ëllëg rek. Ba ñu xëyee ci ëllëg sa, fa axadahum jàppaleen al azabu mbugal ma. Inna fi zalika ji nekk la ci loolu laayatan kawtéef. Wa ma kaana nekku daak turam gën jëbëri seen muminin di way gëm Yàlla. Wa inna rabbaka nag sa borom la huwa moom al aziz mooy aji not ci kàttanam, arrahim mooy aji yërëm. Mu ñëw ci Lóot, yonent Yàlla Lóot alayhi salaatu wasalaam, moom it nettali woon nan ko. Ibrahima mooy bàyyi taxam, nekk naag Ibrahima ba Yàlla yónni ko, ñu ber ko yóbbu ko Sadoom ca Bahrul Mayit. Bañ ko yóbboo foofu, Yàlla yónni ko fa, waaye fekk na fa nit ñoo xam ne ñu jéggi dayoo lañu. Ndax loolu ñu naan ak góor jigéen, nitam ña moom loolu la ñuy jëfandikoo, ñoo ko njëkk a def ci àddina. Moo tax mu ne kaddabat weddi woon na qawmu luutin al mursalin, ñañ yónni ña. Is qaala ba wax lahum ñee leen axuhum seen mbokk Luutun ni ala tattaquun. Gis nga yonente yi ni ñuy solidaire, du wax mukk kaddaba qawma luutin al rasulu al mursalin. Boo ci weddee kenn, yonente yi yépp nga weddi. Moo tax buy al mursalin lay wax toujours. Lootu ne leen ala tattaquun, xanaa du ngeen ragal Yàlla? Inni man dey lakum ñee leen rasulun yonente la aminun bu ñu wóolu. Fattaqullaa ragaleen Yàlla waatiuni ngeen topp ma. Wa ma asalukum laajuma leen alay ci topp gi min ajrin genni pay. In ajriya de sama pay ila ala rabbil alamin, lu mooy mu war borom bindeef yi. Atatuuna ndax da ngeen di dikkal azukraana góor ña min al alamina ci bindeef yi, wa tazaruuna ngeen di bàyyi maa xalaqa lépp bind na ko lakum ñe leen rabbukum seen borom ci jigéen min azwajikum ngeen bàyyi ko. Bal lu fi nekk antum yéen xawmun yéen a diw nit aaduuna yu jéggi dayoo nag. Xaalu ñu ne ko ñun waxoon jooju wax, li nu wax daal mooy sa coow lii boo ko bawut Dan lay rey wala ñu génne la dëkk bi. Lay lam tantahi, boo daay talahut ci wax ji, yaa Luutu, la takunan, da nga nekk minal muxrajina, ci ñuñ génne dëkk bi. Qaala, mu ne waaw, inni may dey nag minal qaalin, fokk nag bokk naa ci way bañ li amalikum, ci seen jëf. Qaala ya yaqliyu, bañ lay firi, iza qalaytahu. Mu ne rabbi Yàlla na jiini, Yàlla nga musal ma, wa ahli, ak sama ñoñ, mi ma yaamaluuna, ci la dinañ def ko. Yàlla, man day maa képp ku ma gëm, Yàlla nag ñu musal ci seen jëf ji. Buñ ko def, buñ ñu ko def, buñ fekkee fuñ koy defee, buñ ci boole suñu njaboot. Waaye jabar ja bokk na. Fa najaynaaw, musal nañ ko, waalahu, ak ñoñam, mooy ña ko gëm, ajmaina, mboole seen, illaa ajuzan, lu may toboronka ba. Toboronka mooy màggatam jigéen. Ñaare ñu doon jàngal daf ñu waxoon ne bu Yàlla bu bindee góor da koy booleeg 100 seytaane. At mu nekk benn seytaane dee. Ba nit bu amee 100 at seytaaneem day jeex, doo amati benn. Mu ne waaye jigéen su ko Yàlla bindee benn seytaane rek la koy booleel. At mu nekk beneen dolleeku, at mu nekk beneen dolleeku, su amee 100 at 100 seytaane lay am. Mu ne tax na ba màggatum jigéen, mu ne doo fekk mukk kenn di ko abbu. Abal ma sa màggatum jigéen mi, déedéet. Foo ko fekk rek fa la dëkk, kenn soxlawul, yàq rek lay man. Moo tax ñu di ko tuddee ajuz. Ajuz boobu day fil gabirin, bokk na ca ñay des ca mbugal ba moom. Su ma damar naa ñu alak alaaxarina, ñeneen ña, wa amtar naa ñu taw alim ci ñoom matran ab taw, fa saa bon na matarul munzarin, tawab ñiñ doon waar. Kuñ waar te waaru woo, bu taw ñëwee rek musiba lay doon. Inna fi zalika, aji nekk la ci loolu, la ayatin kawtéef, wa ma kaana nekkut aktaruhum gën jëbari seen muminina di way gëm. Wa inna rabbaka, naka sa borom la huwa moom al aziz, mooy aji not ci kattanam, arrahim, mooy aji yëram ay jàmmam. Mu ñëw ci asxaabu laykat yi, mooy nitu Shuaybu ya. Ñoom dañu dëkkoon ci béréb bu naat, bu bari ay garab, bari ay xob, ñu naat lool, nekk ay commerçant, dëkk ca taax ya nag, di jaay ak jënd, di naxante, di peese. Yàlla ne ko demal foofu nag, nga ne leen nañ maandu ci seen peese yi. Buur ne kaddaba, weddina asxaabul aykati, waa gol ba, weddi nañu almursalin, ñu yónni ña. Is qaala, ba waxee lahum ñe leen Shuaybu ne ala tattaquun, xanaa du ngeen ragal Yàlla? Inni man de lakum ñe leen rasulun, yonent la, aminun bu ñu wóolu. Fattaqullaa, ragaleen Yàlla, waatiuni, ngeen topp ma. Wa ma asalukum, laajuma leen alay ci topp gi, min ajrin, benn yool. In ajriya, déet sama yool, illa ala rabbil alamin, lu may ma teg ko borom bindee fi. Aw foo matal leen alkayla nat, wala takunu, bu leen nekk minal muxsarina, ci ñi nga xam ne dañuy wàññi alali jàmbur bu ñuy peese wala bu ñuy natt. Wazinoo, na ngeen di mandaxe, mooy peese, bil qistaasi, ci peese kaay, al mustaqim, bu ne coow bu baax. Wala tabxasu, bu leen wàññi naa si nit ñi, asyaahum, seen yëf ya, wala taasaw, bu leen dox, mufsidina, ngeen di yàq, fi laa di ci suuf. Wattaqu, ragal leen, lazi, Yàlla mi nga xam ne xalaqakum, bind na mu leen, wal jibilata, ak maas ga, al awalin, ñi di way jëkk. Xaaloo, ñu ne yow nag yaakaar nañ ne sa bopp bi yàqu na. Ah, nit ku yore alalam nga ne du ci def lu ko neex, yow mbaa dofuloo? Innama anta, naka yow, minal musaxarin, bokk nga ci ñu ñu jinneel ña, ñu ñu njabar ña ba ñu dof ci nga bokk. Wa ma anta, déet yow nag, illa bashar, nit ku xamul boppam dañ ko koy wax, yow nit donga nga, mislu naa comme nun. Ballu fi nekk nazunnu ko, joortu nañ la ne la minal kaasibin, ci narkat yi nga bokk sax. Mu ne leen naruma de, man amin laa. Ñu ne naruloo? Mu ne déedéet. Ñu ne daggal asamaan mu daanu suñ kaw boog, fasqit, na nga rotal, alayna, ci ñun, kisafan, aw daggit, mina samaay, ci asamaan, in kunta mina sadiqin, booy waxee dëgg daggal asamaan si ci suñ kaw léegi. Qaala, mu ne Shuaybu ne rabbi, sama borom day, aalamu, moo xam, bi ma taamaloon, li ngeen di def, lu mu leen di tegit moo koy xam. Fa kaddabuhu, ñu weddi ko, moo taxit fa axadahum, jàppaleen, aadaabu yawmu dillati, mbugalam bésam niir wa. Dañu toog rek mu tàng jër, Dëkk bi kenn xëju ci, mel ni safara. Yàlla dajale ay niir ca xurwa ca gannaaw dëkk ba. Ñëpp ñu ne nañ dem kerlu foofu, ñëpp daw. Mu génne ñëpp dëkk ba. Ba ñu kerlu, ñu ne haza aaridun mumtiruna, haza aaridun mumtiruna, niir wi daf ñuy tawal, ba ñëpp génn dem ci xurwa. Malaaka ma xaacu leen, ñu wow koŋ foofa leen. Fa axadahum, jàppane leen, aadaabu yawmi dullati, mbugalam bésam niir wa. Innahu, naka keroog, kaana nekk na aadaaba yawmin, mbugalam bés la, azim du mag. Inna fi dalika, ji nekk la ci loolu, laayatin kawtéef. Wa ma kaana nekku daak tarom ngeen ji bëri seen muminin di way gëm. Wa inna rabbaka, nak sa borom, lahu moom, al aziz mooy aji not ci kattanam, arrahim mooy aji yërëm. Léegi nag ndem xeet yi yépp amoon na, Yàlla waxtaane na ko doom aadama ya, waaye dañuñ ci seen weddi ga. Kon mu dellu si ci alquran ak mushrikuuna yi ni ñu ko gise. Buur ne wa innahu, naka lii, la tanzilu rabbil alamin, wàcceeg borom bi ndeef yi la. Moom alquran bi Yàllaa ko wàcce. Nazala, wàccee na bii ci alquran, aruuxu, ruuxu ga, al amin gu ñu wóolu muy Jibril, ala qalbika, Jibril moo ko wàccee ci sa xol. Wàccewu ko ci say nopp, waaye ci sa xol la ko wàccee, ñu bind ko ci, doo ko fàttee. Sa nuqri'uka fala tansa, li takkoona, ngir nga nekk, minal munzarina, ci ñu ñu waar ña. Bi lisaanin, Yàlla moo wàccee téere bii ci aw lammiñ nag, arabiyin, mu di ko jug arab, mubiinin, bu biir nag, la ko arab bu set wecc nag ci la ko la wàcce. Tax na ba xam ci diine ji dara te déggoo làkk wii jafe na. Ñaari erreur rek, ndax li nga ciy xam ak néew dañ koy traduire, te traduire moom xam nga tubaab bi dañuy wax ne moom trahison rek la. Képp ku traduire mbir, li nga gëm dana ca feeñ. Ku tekki mbir, la nga gëm moo cay feeñ. Tax na ba dana jafe nga xam diine ji xam gu rafet te làkk wi doo ko dégg, ndax Yàlla moo ne bi lisaanin arabiyyin mubiinin. Da nga ciy mos rek nag, am luñ la ca mosal, waaye du dëggu fi xamoo lii. Ndax secret yi nekk ci làkk wi foog nga dégg ko wala du sotti. Wa innahu, naka loolu, la fi zuburil awwalin, ma nga ci téere yu jëkk ya. Téere yu jëkk yépp soo ca demee da nga fekk ñu wax ne alquran ji ñëw ci Muhammad arab lay doon. Awalam yakun, ndax nekkul lawum ñe leen ayatun kawtéef? Xanaa kay nit koo xam ne mënuloo bind, suñu bindee mënoo koo liir, te li ngay wax kenn mënu koo dindi, bindkat ya di ko bind di ci jëlee xam-xam, loolu waroon na doy kawtéef. Moo tax Yàlla ne awalam yakun, ndax nekkul lawum ñe leen ayatan kawtéef, an yaalamuhu, xamoon alquran ji, ulamaau bani Israil. Ulamaau bani Israil ñoom ñëpp xamoon nañ téere bi ak li muy wax balaa moo ñëw, loolu rek doyoon na kawtéef. Walaw nazzalnaahu, bu ñu wàccewoon alquran, ala baadil ajamiyin, ci lenn ci xeeti làkkat yi, fa qara'ahu, yonent bi ñëw jàng ko, alim ci ñoom, maa kaanu muminina bihi, duñ ko gëm mukk. Dañ naan lu tax ñëwul ci sunu làkk, dañuy lànk ndax ñu rëy lañ. Kadalika, naka noonu, salaknaahu, la ñu sóob alquran aw la ñu sóob weddi ga, fi qulubil mujrimin, ci xolab way weddi ya, laa yuminuuna, duñu gëm bii ci alquran, hatta yaraw, xanaa ba tañ jàkkarloo boog alaxira, al azaba, mbugal ma, al alima, mu di aji metti. Fa yaati yow mu dikkal leen baxtatan, ci mbetteel, wa hum, te ñoom, laa yashcuruuna, duñu ko yëg. Fa yaqulu, ñu wax naan, hal naxnu, ndax ñun, munzaroona, ñu ñuy muñal lañ? Yàlla ne afa yastaajiluun, moo ndax dañuy yàkkamti, bi adabina, suñu mbugal? Afarayt, moo ndax dooma solo, in mataanaahum, buñ leen xéewalee ci àddina, sinina, at yu baree baree bari, su ma jaawum topp dikkal leen, maakaano, mbugal ma ñu nekkoon, yuwaaduuna, defi tëkkoo leen ko. Bu keroogee itam yàgg gi ci àddina lu muy jëriñati? Maa naa du jëriñaan mu ci ñoom maakaano li ñu nekkoon yu matoona defi xéewal leen ko. Lu xéewal gi yàgg-yàgg, ndem mbugal ci topp, bu mbugal mi ñëwee day mel ni xéewal gi amul njëriñ. Wa ma alaknaa, ma suñu alak, min qaryatin, ci waa ab dëkk. Tasmiyatu shay'i bi juz bi ismil kulli la, du dëkk ba waaye waa dëkk ba la. Illa laha, lu mooy ñeel na leen, munzaroona, wal ñu leen di waar. Zikra li ak fàttali la te ak waar la. Wa ma kunna, nekkuñ daali ne di way tooñ de. Ndax bu fekkoon ne damay toog toog rek dal di mbugal aw xeet, kon tooñ naa leen. Waaye damay yónni yonent te joxe téere mu wax ba ñu lànk ma door a bugal. Kon nag wa ma kunna zalimin. Ñu ne eey, yonent bi kat dafa dof, jinne ko feeñu di ko waxal ay mbir, mu dina ko nettali. Alquran ne wa ma tanazzalat, Wàcceewut bi ci alquran ashayatinu ay cheytaane, wa ma yanbaghi yellut lahum ñeel cheytaane ñu mën a wàcce alquran, wa ma yastatiuna mënuñu ko sax, ndax innahum cheytaane yi la maazuluna ñu ber lañ ani sam'i ci déglu alquran sax, fu muy wàccee dañ leen di dàq. Fala tad'u, bul jaamu ma Allahi ànd ak Yàlla ilahan Yàlla axara jeneen. Boo ko defee fa takkuuna da nga nekk minal mu'addabina ci ñu bugal ñi de. Yàlla ak Yàlla du ko nangu de. Nee na boo defee Yàlla ak da nga nekk ci ñu ñuy bugal ña. Fala tad'u ma Allahi ilahan axara fa takkuuna minal mu'addabin. Bay na loolu. Mu ngi ñëw ci yonent bi di ko digal, di ko laay biir ci wàllu xeex. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi Yàlla ne fala tad'u ma Allahi ilahan axara, daf ne ko na nga woo ñi la gën a jege ci giir, na nga woo ñi la gën a jege. Nekk na ay joo xam ne métti na ko lool, ndax yonent bi da nga lim 10 maam door a dem ci Adnaan, da nga limaat lu war a mat 20 maam door a dem ci Ismaïl, te Ismaïl ak ndeyam ñoo sañ ci dëkk ba. Kon mel na ni dëkk bi fi la dëkk, ndax dëkk koo xam ne sa fanweeri maam yépp fa lañ juddoo, kenn gënul la fa dëkk, rawatina fekk maam yooyu ñoo ko sanc. Ismaïl maamam moo sanc Makk, Qusay Ibnu Kilaab maamam drapeau Makk buntu këram lañ ko doon taxawal. Abu Talib mi ko yaroon moo doon magu Makk, balaa ñu wax dara ñëw ca kanamam, moo doon meeru dëkk ba. Kon kii fi la dëkk, waaye lim fay dëkk dëkk nag 360 xërëm a nga fa ak 60. Ba ca gën a mag mooy Hubal la, ca kaw Kaaba ga lañ koy teg. Léegi nag ñu ne ko na nga taxaw foofale, sa maam yooyu yépp li ñu gëmoon na nga ko remettre en cause, taxaw ci digg dëkk bi ne sama maam yi yépp li ñu nekkoon du dëgg, lii la, lii de lañ ko sant. Yombul de, metti na de, waaye Yàlla ne ko foog da nga koy def. Biñ ne ko na nga waar ñi la gën a jege nag, mu dal di xëy rek dem taxaw ca Kaaba ga, dal di ne waa sabaxa Quraysh, woo naa leen suba teel, yaa bani Kaab Ibnu Luway, yaa bani Abdul Manaf, yaa bani Hashim, yaa bani Abdul Muttalib. Ba ñépp dal di ko wuy si, mu dal di woo Fatima doomam, mu ñu dal di ñëw, mu dal di ne musal leen seen bopp ci safara, Yàlla ma yónni, ku bëgg a mucc ci safara nag na topp ci li may wax. Ba mu waxee loola, baayam Abu Lahab dal di ne ko, Abdul Uzza mooy turam, tabban laka Ali hada daawtana, ñu yaakaar lu nekk ngay woote, nga ay caaxaan yi nga ñuy woote. Noonu la jaar ak ñoom foofu. Yàlla nag ne ko wandir na nga waar ashirataka sa giir ga al aqrabin ñi di way gën a jege, wax fit na nga suufel janaxaka say wagg li man tabaaka ñeel ñi topp na la min al muminin, bul nekk ku rëy. Fa in asawka buñ la moyee nag, fa qul waxal ni inni man di bariwun aji dañ la ma taamaloona ci la da ngeen def ko. Wa tawakkal na ngay sukkandiku alal azizi ci Yàlla mi nga xam ne aji not ci kattanam la, arrahim ku di aji yëram, li si Yàlla mi nga xam ne yaraaka ma ngi lay gis ina taqum waxtu ngay taxaw di julli, wa taqallubika ak sa dem ak dikk di soppandiku dem ak dikk fi saajidina ci biir way julli ya. Loo jaxasoo jaxasoo ci mbooloo mi sa borom ma ngi lay xool. Innahu Yàlla huwa sami mooy aji dégg, al alim mooy aji xam. Léegi nag Quraysh dal di daje nag ne gune gi daal jaaxal nanu. Boo gisee mu jaaxal ñu nag, dafa mel nu gune yi melutoon di wax lu kenn daawul wax. Ñu ne kon fan la ñuy teg mbiram? Ñu ne ko, ñu ne kii ab jabar la, ñu ne déedéet, kii ëpp na jabar, kii buxaaba la. Ndax buxaaba yi ñooy jàngal jabar yi, bu leen jàngalee ñu dem di wër dëkk bi, kii kay buxaaba la. Ndax loola ak mbuxaaba dafa amoon solo ci arab, ndax boobu lu dul ak yonent rek ak mbuxaaba lay doon, te yonent lu sore la daan doon. Bépp mbir mu jafe ci.
Buxaaba la ñuy dem. Te loola booy seetee ci taarixul arab yi, da nga fekk ne mbuxaaba lu siiwoon la, lu ñu yéemoon la. Gis nga Hinda bintu Utbata, mu yaayi Maawiya ibn Abi Sufyan. Hinda moomu nga xam ne moo daggoon noppi Hamzatu ak bakkanam ak tuñam, xar biir bi génnee res wi. Hinda moomu le nga xam ne tey qissa bu doy waar la, taarix du fàtte. Hinda mujj na nekk ku gëm Yàlla, moo jëkkëram Abu Sufyaan. Ñu jër Muawiya mu nekk cinquième xalifa yonent bi. Muawiya jur Yazid Ibnu Muawiya mu dib kàccoor, mu toog ba nekk amirul muminina moom Yazid nekk ci nguur gi. Taarix du fàtte benn arab ñëw ne ko anta Ibnu akilatul akbat, yow yaay doomi ki doon lekk res ya. Noonu lañ ko doon xase, yow la sa maam doon lekk res ya, res yi doomu aadama. Ndax Hinda dafa soxor, dafa soxoroon ba yëy resu Hamzatu ba gémmiñ gi fuur ak deret, mu buusu ko yonent bi ne ko sa resu bàyyi ngoo, ngir soxor rek. Waaye loolu topp na ko ba biñ duggee ci lislaam it, gaa yi diñ ko fàtte. Ñu ngi tuddee Yazid Ibnu Akilatul Akbar. Hinda nag balaa ko Abu Sufyaan a denc, dafa amoon benn jëkkër buñ naan Fakiya Ibnu Mughirata al-Makhzumi. Jëkkër ji xëy dal di tumal Hinda ne dafa njaalo. Hinda ànd ak baayam ñu dem ci buxaaba di seet ndax li mu wax dëgg la. Doy na waar, mbir mu nekk rek buxaaba. Ba mu nekkee ku njaalo koy war nga koo xam. Ba ñu demee ci buxaaba ba, kooku yëngal ay yëfam, defar defar ba yàgg, mu ne ko: jógal dem yow Hind, yow doo njaalokat, tey da nga jur buur. Buxaaba yi ñu doyoon waar lañ. Bam ne da nga jur buur, mu walbatiku ne jëkkër ji: tey day sama digg ak yow dog na, ndax buxaaba bi ne danaa jur buur, waaye yow mi may teg lii, yow du ma ko jur ak yow. Dal di tas ca Fakiya ibnu Mughirata. Bam ca tasee, Abu Sufyaan jël ko jur ci Muawiya. Muawiya moo nekk cinquième xalifa la ko buxaaba bu waxoon. Ndax daf ne ko sa talidiina malikan ismuhu Muawiya. Booba kenn xamul li muy wax. Buxaaba yi dañoo xewoon ca jamono joojale, ba tax na lu jaaxal ni ñu ne buxaaba la. Amoon nañ buxaaba bu siiw bu ñu naan Fatimatal Xushaiya, Makka la nekkoon. Te it xam nga xisaam lu siiwoon la ak Aminatu, comme ni ko waykat bi waxoon. Aminatu ba mu waxee ne dafa gis weer wi di daanu ci ay tànkam. Ba Aminatu géntee loolu, nekk jànq bu tuuti, dem ca buxaaba ba Fatimatul Xushaiya, ba mu ko fa waxee, kooku def ne ko: yow yonent bi ñuy wax ci arab yaa koy jur, looloy weer wi. Buxaaba yi noonu la ñu meloon ci jamono boobu. Te gis nga ko Aminatu yëgut yàggul rek, Abdoulaye takk ko, am ak moom 2 weer, tukki dal di faatu. Mu dal di yëg ne am na leer gu nekk ci moom. Loolu la ko buxaaba waxoon Fatimatul Xushaiya. Amoon nañ ci jamono jooju buxaaba bu tudd Chiq Anmar. Chiq genn wàll ak nit la, benn loxo, benn tànk, benn bët. Waaye Chiq lu mu waxoon rek du deñ, lu mu la wax rek ci li ñëw ëllëg dara du ci deñ. Amoon nañ benn buxaaba bu tudd Satixu Zibi. Satix xisaam ak xibaaru yonent bi, ulama sira wax nañ leen ko ba tey. Satixu boo koy wax si gént, booy ñëw toog rek da nga ko naan: damaa gént, bëggoon nga wax ma ko rek, booy boo déglu ko. Mu ne nangam nga gént, nangam la. Yaram wi amutoon yax, bopp bi rek ci yax, dafay lemu ni benn coupé rek, mel ni benn ballon rek, tëb dem ca kaw ba mu yàgg rek mu dër na ci suuf, ñu wër ko muy wax: nangam dana xew, nangam dana xew, nangam dana xew. Satixu noonu la meloon. Satixu zi bi Mu bisaan daf ne dafa gént. Li ma gént nag daal dina Abdul Masih, yow mën na la ko wax, nag ma ko laajali Satiix wala nga wari ku koy xam, ndax man fas yi ma gis ñu cëmb jaar ci dexu Dijla te wàcc ci jëm si Xijaaz, fas yi jaaxal na ma. Te itam dafa mel ni ay téere la sëf. Lii daal moo ma jaaxal. Te dégg naa ne waa Iran seen safara fay na. Dégg naa ñi doon jaamu ndox muy rome yi, ndox ma ngis na. Kon daal am na lu xew, dañu bëgg nga laaji ko bu xaaba bi. Abdul Masih dal di war gëlëmam, dal di ñëw fekk Satiix ma ngi ci sukuraat di waaji dee. Mu dal di ximmali ko, xool ko ne ko: Abdul Masih, yaa ñëw ci Satiix war gëlëm gu gaaw gile, ndax gént ak mu bisaan gaag, ndax safara wa fay ak ndax ndox ma ngiis moo taxam? Mu bisaan de la mu gént mooy fas yooyu sëf téere yi jaar ci Dijlata, dal di génn, dal di jëm Xijaaz. Loola day li muy tekki mooy am na ku juddu ci fan yi, dafa nar di jàng Alquran, di yore aw yet. Kooku mooy nekk yonent bi, nguur gi day bàyyi ko ci yéen dem ca moom. Dana fekk nag man nekkatuma fi, dana fekk man dem naa rek dal di dee. La boo xoon dara dañu ci. Mu ne su ngeen demee, 14 buur mooy falu ci yéen, bu jeexee mu jeex. Ki ñu doon jàngal ne 14 at ci la 14 buur yépp falu ba jeex takk, mooy ber keroog bi yonent bi juddoo. Bu xaaba yi, pour nga mën a firi bi téere, da ngay xam taarixu arab ak nañ meloon, xam seen jamono, xam seen adab, xam seen luga, xam seen aada ak mbuxaaba fii la toll woon. Soo xamee ne mbuxaaba fii la toll woon ci ñoom, kon buñ ñëwee ne yonent bi buxaaba la, xëy bu ñu ko réyal nañ mbiram, waaye gëmuñ nag mu nekk ak yonent, ndax loolu xamuñu ko. Ñu ñëw nag ne kii ay seytaane wàcc ci moom, kii buxaaba la. Yàlla nag ne kon dama ciy tontu. Yi leen gënoon a jaaxal daal, ab jabar, ab buxaaba, ab woykat. Giir gu nekk, famille bu nekk dañuy am woykat boo xam ne su xuloo jotee moo leen di xasteel, bu tagg jotee moo leen di tagg. Comme ni ñuy def rek, famille bu ne ñu ne dañu am seen ab géwél, naan kii suñ géwél judd la, xam sa maam, sa maam mi moo dee fii, maam ma leen nangam nangam, dugg fi génn fii, yu bon yi mu nëbb ko, yu baax yi mu wax ko. Looloy ngéwél. Askan moom goj-goj la rek, boo ñeddee bàyyiwut pas-pasang ci. Su ko defee arab noonu lañ daan def. Yonent bi jaaxal na leen nag, ñu ne kon jabar la, Yàlla ne du jabar. Ñu ne buxaaba la, ñu ne kon du buxaaba. Ñu ne kon woykat la, ndax inna mina shi'ri la xikma, way dafay mel ni xikma. Tax na ba lu leen jaaxal rek dañuy wax ne lii yaakaar nañ ne way la. Te way nag, way bu fekkee taggoo ci Yàlla ak yonent bi rek daganut. Kon kuy def ngéwél war nga bàyyi xel mbir mi. Boo taggul Yàlla ak yonent bi rek la ngay def daganut. Boo taggee doomu aadama, yonent bi nee na ku la janoog yow joxoñ la di la tagg daf laa rey. Benn waaye daf ne diw mooy kii, mooy nangam, mooy nangam, mooy nangam. Yonent bi ne bu kenn ci yéen rey moromam, ndax janoog sab nawle di ko joxar bi ko tagg, xam nga ne rey nga ko, ndax dugal nga ko ci ay mbir ci xelam, lu nekk yaakaar ne moom la te nekk ko, ndax nit boo ko taggee mu dal di ruus. Kon ana lan moo baax ci way? Mooy ki nga xam ne Yàlla lay wax wala yonent bi lay wax wala ak waar lay wax. Moo tax yonent bi ne li an yamtaliya jawfu ahadikum qayxan xatta yurwihu xayrun min an yamtaliya jawfuhu shi'ran. Sab dana daal fees ak dëtt nga di ko naan moo gën mu fees ak i way. Lu may nga xam ne say way da nga ciy wax luy jëriñ doomu aadama ci diine wala Yàlla ak yonentam, ndax inna min al bayaani la sixran, inna min al shi'ri la xikma la yonent bi wax. Bu fekkee nag day way lu baax lu jëm ci Yàlla ak yonent bi, du way yax yu funax ak maamam yéeféer mu nekk safara, kon mu baax. Ndax yonent bi amoon na waykat muy Xasan Ibnu Sabit, moo ko daan woyal. Bu ko yéeféer yi ŋàññee ba ŋàñña ko, mu ne Xasan: uhjuhum wa maaka ruuxul quds, fayul ma, ndax man duma mënuma wax lu ñaaw, mais ŋàññal ma leen, Jibril a ngi ànd ak yow. Ba Xasan naan leen: man yahju rasulallahi minkum wa yamdaxuhu wa yansuruhu sawaun.
Asan naan leen man dey inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin ankum wiqaa'u. Sama baay ak maamam ak maamaatam ñëpp ñun ñooy défendre deru yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xasan nag noonu la nekkee woon. Tax na ba ñu ubbee Taif, Saqif Bani Saïda, ba ñu ubbee Saqif ba l'islam dugg Taif, ñu fekk fa seen woykat bu mag ba muy Kaab. Kaab borom Baanat Suaadu, muy way wi mu tuubee ci kanam yonent bi. Mën nañu wax ne jamono boobu Kaaba dàqoon a way ci ñoom, ash'aru waaxid. Ba léegi nuqaadul adabul arabi dañuy jël Kaab comme témoin. Mu ñëw na Xasan ne ko mënoo dara, maa la dàq way. Kaab ne ko yow doo dara, man fu may woyee yow Xasan mënoo faa way. Mu ne ko nañ ñëw ci yonent bi mu àtte ñu. Ñu ñëw, mu ne ko lu leen indi? Mu ne dañoo werante maag Kaab ku ci dàq way, bëgg nga àtte. Mu ne ko ne na teg fii aw way ma dégg. Yonent bi moom mënta way, ndax daf daan wax naan boo ko indilee way sax bu ko waxee dafay damm. Mu ne wax leen. Kaab ne man de li ma way bari na. Xasan ne may li ma way bari na. Mu ne Xasan déggal ma loo way. Mu ne man de maa waxoon ne inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin ankum wiqaa'u. Man maa waxoon ne man yahju rasulallahi minkum wa yamdaxuhu wa yansuruhu sawaun. Ah, man ngaa way de. Kaab yow la wax? Mu ne man maa wax ne inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Mu ne ah, yow de mën ngaa way waaye Xasan la dàq way. Xasan ne nakam waxoon naa la ko. Mu ne meruma, ndax Yàlla nee na moom xamut way, maa allamnaahu shi'ra wa ma yanbaghi la, mun taw xamut. Way nag bu fekkee ay caaxaan la ak tama rek lay ànd ak ndënd, su ko defee ak beew dal di dikk ak loo xam ne l'islam bëgg ko. Benn waay dafa bindi carte invitation, invité waykat yépp ne nañ daje këram. Benn waay bu sant Jaw gàddug tamam rek dal di ñëw, dal di bëgg a dugg. Ñu ne ko amuloo carte? Mu ne yéen déggu leen alquran, du waykat yi la ñuy invité. Mu ne waaw. Mu ne man ak tama laa yore, ash-shu'ara yatba'uhumul ghaawun, ana min al ghaawin. Kuy way ngay am ko lay tëggal, man ci laa bokk. Moo tax Yàlla ne hal unabbi'ukum, ndax duma leen solo, ala man ci koo xam ne tanazzalu dana wàcc ci moom ashayatun ay seytaane. Ki seytaane wàcc ci moom muy xam ak buxaaba, kooku dama leen wax kan la. Seytaane yi tanazzalu danañu wàcc ala kulli afaakin, bépp duudalaa kon Yàlla asimin ku di aji def bàkkaar, kii mooy nekk buxaaba. Yulqaw na ñuy sànni sama dégg ca ñoom, waaye wa aktaruhum li gën a bari ci buxaaba yi kaadibuuna way nar lañ. Wa shu'ara waykat yi nag yattabi'uhum dana topp leen ci jàngu Xafs wala yatba'uhum ci jàngu Warsha alxaawuuna ñi nga xam ne ñooy way bew ya wala ñi nga xam ne ñooy way tëgg ya, way ngawul ya di ca topp mooy xaawuuna yi. Alam tara ndax gisoo annahum waykat yi, gisoo waykat yi yahimuuna ñi ngay déew fii kulli waadin ci bépp xur, bépp xur rek ñu ngi fay gëlëm di fa taxaw. Alhuyaam mooy lan ci luxa? Huyaam mooy ku mar di déew aw xur bëgg caa naan. Mu ne waykat yi xur wu ne rek danañ fa dem, ndax waykat yi seexlu wuñu, danañu tagg ku am, tagg ku baax, tagg ku bon, feeg daraan fa rek danañu woy. Kon nag fii kulli waadin yahimuun, ñoo ñu seetluñu. Waa jooju lay woy naan sama am nangam nangam nangam, dafa am lu mu yaakaar rek. Ñoom xur wu ne rek mën nañ faa dem. Waa noonu moo tax ñoom woykat yi yaquluun dañuy wax it maa laa yafaaluun luñ du def. Gis nga woy lu doy waar la. Xam nga booy woy di tagg foog nga wax lu amut, booy woy di xas foog nga wax lu amut. Da ngay seet Albusayri radiyallahu anhu ak li muy baax yépp, wax na ci way loo xam ne daf lay wóor ne ulamaawul tawxid yépp dañ ko génnee ci daayira tawxid. Ndax bi muy wax naan yonent bi wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami, wa min ulumika ilma lawxi wal qalam, xalim ak Yàlla gi ak lawxil mahfuz Xam la mu xam ci yow lañ ko jëlee. Kon lu Yàlla dese? Inna min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilma allawxi wal qalami. Xam nga loolu ëpp na. Way nag moo mel noonu. Booy tagg fa nga wax lu ëpp, booy ŋaññe itam fa nga wax lu ëpp. Gisoo benn arab ŋaññe benn waay, la mu ko wax kenn musu ko wax nit. Mu ne waa kër gii ñoom ñoo nay ba bu ñu taalee, bu ñu séenee gan, ñu ne seen yaay na ca saw, na saw ca taal ba mu fay. Xawmun, xam nga loolu kenn du ko wax nit, dafa ëpp. Qawmun iza xallati difaanu saaxatahum qaalu li ummihimi booli ala naari. Way nag moo mel noonu, soo taggee mu ëpp, soo ŋaññee itam fokk mu ëpp rek. Moo tax mu ne wa annahum yaquluuna ma la yafaluun, danañu wax ba wax loo xam ne duñu ko def. Fii sax déggoon nga fi ku fi way naan di way kenn naan ko yaay sama Yàlla, xam nga ëpp na, waaye way moo ko mel, foog mu ëpp rek. Ila lazina, lu mooy ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ. Julit yi day ñoom bu ñuy way danañu sàmmanteeg yooya. Wa amiloo, te ñu jëf asaliati, farateeg naafile yi ca way wa. Wa zakarullaha, ñu tudd Yàlla ca way wa, katiran, lu bari. Wantasaru, ñuy dimbandiku ca way wa, min baadi ma dulimu, maanaam ñu cay fayu comme ni Hassan doon def. Benn waykat nee na ka muy way di ko tagg, daanaka jox na ko la Yàlla yoroon lépp, ndax dafa ñëw ba ne ko: chita la ma shaat al aqdaaru faxkum fa anta alwahidu alqahaaru. Lu la neex mu am, duut sax lu neex dogal bay am, attel yow yaay kenn ki, yaay aji not ji. Way moo mel noonu, booy way fa nga wax lu ëpp, moo tax gënut. Waaye Yàlla nee nag ci way nag ku ci wax nit lu ëpp wala nga tooñ ca nit, wa sa yaalamu, xalse naa xam, lazina, ñi nga xam ne zalamu, tooñ nañ ci way ba xas ci doomu aadama, wax ci lu amut, xalse na ñoo xam ëllëg bu ñuy dajeeg seen borom ay yemun qalabin ba.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube direct.